Indi ko.
Ma jël ko laaj ko mu saxal ko, maanaam leeral ko li suñu borom wax naan fa takuna ma'an sam'an wa basaran yawma xabir. Loolu dama bëggoon a wax, dama bëggoon a xam lan la ak wax boobu nan la ko jëmale.
Loolu bu ñu ko fekkee mu dem ci docteur.
Waaw, ma dem la mu wax ma ndax Imam Ghazali amoon na li ñu tuddee ay rakk, maanaam xam-xam nga daan jàngale, ndax ay fekkee amoon na ba léegi ak lan mooy seen rôle ci tasaare islam. Léegi ma ne ko wax ne ak tawakkul bil Ghazali yëpp mu leen ci maanaam muy ñaan Yàlla ci barke Ghazali, ñaan boobu dana baax. Ma doon laaj ba xam ndax loolu dañ ci dégg nit ki mën na tàllal la borom ne ko sama borom maa ngi lay ñaan ci barke bi wala loolu wala su fekkee dara la, lan mooy solution yàlla fan la ci war a def. Ah, ma yëkkati ko sama laaj doon laaj ba xam mada ta'thiru al-Ghazali fi tafsir al-kitab, maanaam
Waaw, waxal, waxal.
maa ngi doon laaj ba xam Ghazali maanaam
Ah, d'accord, entendu. Waaw.
fi tafsir al-kitab.
Kii bi passé bi.
Am na ci boo wax léegi mu ne Tafsir Ghazali fii ci tafsir en Descartes. Oui, Descartes. Tarbiya mutul. Mis.
تأثير في اللقاء المجدد، من هو من مجدد هذا القرن؟
Boobu moo njëkk de.
Waaw, defe naa ne.
Waaw, xam nga suñu laajee Cheikh Lo, ñaar laaj la ndong la.
Ñaar la laaj.
Waaw, ok. Boo fekk mujaddid, mujaddid kan mooy mujaddid, nan la nekk mujaddid, nan la ko ñu ko xalaat ne mujaddid la, moo di ay charte yu teg yoo xam ne nit ki bu ko remplir ñu ne mooy mujaddid. Bu fekkee remplir ko, keneen remplir ko ci wetam, dana am werante, ndax ñaari kii dañ naan keesut kon mooy mujaddid bi, ñu ne déedéet, kooku suñu keesut kon mooy mujaddid bi, ñu ne kii gaaw naa dee. Waaw, waaw, kii nag dafa gaaw a dee, li mu fi yàgg bëriwul, keesu mu dana ak sàkk bi, ñii ne nii. Dana am jamono boo xam ne day nekk kenn koo xam ne dana wóor ñëpp ne moom la, comme ni nga amee woon ci Omar ibn Abdul Aziz, comme ni nga amee woon ci Imam Shafi, comme ni nga amee woon ci Imam Ghazali, ñi ci def ñëpp am na ay werante. Mujaddid bi charte yi na nekk nit koo xam ne borom xam-xam bu yaatu bu maasale la ci mazahib yi, na nekk nit ku xam xadis, na nekk nit koo xam ne salaatam, maanaam nit ku yiw yiw yiw, koo xam ne ku taqwa, maanaam ragal Yàlla, ku ragal Yàlla lay doon, na nekk nit ku sawar, ku sawar, na nekk nit koo xam ne ku am activité la, yeete gi muy yeete nit gi muy yee nit ñi ak dund gi muy dund lu leeral nit ñi, Yàlla daf ko cee may kattan mu attan cee sonn di ci def loo xam ne nit ñi dañ koy nangu, xoli nit ñi dañ koy nangu, ñuy jub ngir moom, di ko jëlee ci moom. Na fekk itam ci charte yi 100 at bi na tàmbali fekk muy dund, maanaam bopp téeméer, maanaam buñ ne nangami téeméer ak nangam, benn at bi wala ñaar ñett na fekk muy dund, bi nga xam ne moo tàmbali 100 at boobu nga xam ne moom mooy mujaddid bi. Buñ seetee téeméer bu njëkk bi, li tax ñëpp d'accord ci ne Omar ibn Abdul Aziz la, yooyu dafa daan daje ci moom, daje boo xam ne daje ko ci kenn. Bi ci topp Imam Shafi'i, ku ne xam ne ne mu ngi jàngoon ci imam Malik, ku ne xam ne ne jàngoon na imam Ahmad ibn Hanbal, te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk fii xam-xam mën a yem àgg nga fa, ndax ñoom ñëpp bari na ci ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana junj seen mbir. Imam Malik léegi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne yusiku an tadriba annaas a'baa al-ibli wala yajiduna aliman a'la wala a'lama min alimi al-madinati. Dana dikk léegi jamono bu jege boo xam ne nit ñi daañu fekk ba leen di dem di seeti borom xam-xam bu ñu gis mukk ku gën a xam borom xam-xam bi ci Madina. Imam Malik ñoom ñëpp xam ne moo nekk. Imam Shafii daañu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax naan alimu Quraysh yamla'u sibaaqa al-ardi ilman, moom la ci jublu. Borom xam-xam bi nga xam ne ci biir Quraysh la bokk dana feesal biir suuf yi ak xam-xam ne ni imaamu Shafii. Lu tax ñu ne imaamu Shafii du imam Malik?
Imam Malik daf ci am charte yoo xam ne matalu ko, moo di 100 at boobu bu muy fenk, maanaam bu muy tàmbali, Imam Malik jóge na fi. Te 100 at bi mu nekkoon, bi mu jeexal, Omar ibn Abdul Aziz a ngi ci. Te Omar ibn Abdul Aziz dafa matal yeneen charte yoo xam ne Imam Malik matalu ko, donte Imam Malik moo ëpp xam-xam Omar ibn Abdul Aziz itam. Ba léegi bu ñu demee nee ñu siècle bi nga laaj moom, siècle bi ñu nekk, kan mooy mujaddid bi? Siècle bi ñu nekk maa ngi toll ci ñeenti at wala juróom wala juróom benn. Ah?
Juróom. Juróom.
Juróomi at. Kii la mujaddid bi, da ngeen di seet charte yi bu ko matalee, ndax loolu nit ko xamoon te Yàlla fi ba secret Yàlla lay doon boo xam ne nit ko du ko sañ a xam, du ko sañ a wax. Ka matal condition yi nga xam ne moom la ñu lal yëpp pour nekk mujaddid, benn la ci na fekk mu judd, sang bii na fekk mu judd, nay aji dund, même bu fekkee ne mag la, am na xam-xam, na fekk mu ngi dund. Na matal charte yi ma limoon sànq, ku mu doon nag nit ñi xamal ko ko, nangu ne li muy wax dëgg la te ñu ko ci dëgg lee wóor te mu ngi leeralal nit ñi, te xol yi nangu nañu la muy wax, te la muy wax jubal na nit ñi, matal na charte yi ma waxoon, kooku mooy mujaddid. Ñi ko wax nag ñu ngi ko tënk, ñu ngi ko lal ci kaw xadis boo xam ne ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñaareelu laajam mooy lan?
Mu ne yéene, lan mooy yéene ji nga xam ne Xasali wax na ci al amal, lan bi yéene.
Lan mooy? Maanaam pas-pas, waaw. Ñaareelu laajam moo di pas-pas ak jëf. Pas-pas, ku ne xam ne pas-pas moo gën a wóor jëf, ndax mooy baat bi jëf war a tegu. Ndax Alquran ne: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansuran." Ñi nga xam ne nekkuñu ci diine l'islam, bu yowmal xiyaamee, jëf yu baax yi ñu daan jëf, feeboo ñu ne humanité lañ ko daan jëfal, feeboo ñu ne seen moral perfectionné ñu di ko def, feeboo ñu ne dañoo amoon yërmande ba tax ñu di ko def, feeboo ñu ne dañoo juboon wala dañoo bëggoon lu jëriñ nit ñi, jàmbaar, am xam-xam, lu mu ci mën doon, jëf jañ jëfoon, Yàlla nee na: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansuran." Bu ko regee dañ koy jóor ba mu ne sëm, ñu ne leen lii yéen a ko jëfoon, jëfu leen ko woon nag ngir man Yàlla, jëmmi Yàlla taxul woon, da ngeen ko jëfoon ngir lii lépp, loolee taxoon ngeen jëf ko, dem leen mu fay leen, daal di koy jël mu nekk poussière naaw. Mooy tax gën a baax. Kon pas-pas mooy li jiitu. Lan mooy pas-pas? Dañu ne gannaaw bi nga gëmee, gëm li tax la nga gëm nag, gëm da ngay dogu ci fukki yii, fukki yii nga dogu ci ne lu am la. Na nga dogu ci ne Yàlla am na, tabaraka wa taala azza wa jalla, melam yeeg ak turam yëpp nga nangu ko. Moo di ne kenn sàkku ko, sàkkul boppam, jékkiwul jékki am, tàmbalewul benn jamono te du jeex mukk, te it xel mun la xalaat na mu mel. Na nga gëm téere asamaan yi, téere maanaam ne Yàlla révélé na, maanaam yónnee na wax yu, wàcce na ay téere yoo xam ne pour jubal jaam ñi la, jox ko ay yonent. Ñooy nga gëm ba dogu ci ne yónnee na ay yonent, gëm ba dogu ci ne sàkk na ay malaaka ak malaayka yi moo leen mën a fase. Ndax foofu sax ma bañ loolu mu gudd, ndax aqida lu Yàlla wax wala yonent bi wax ko, nga gëm ne lii lu am la, d'accord bi la nga interprété ko, maanaam ni nga ko waxee pour nga jël ko à la lettre, sa xel nangu ko, nga ne nag dafa aaj interprétation. Foofu Xasaali yi misaal na ci misaal mu ma sëkk, mu ne lil wujudi xamsu maratiba: al wujudul xaqiqi wala al wujudul xaariji wala al wujudu zaati, bu la neexee nga tudde ko kenn ci ñett yooyu, al wujudu shabahi, al wujudu maanawi, al wujudu xayaali, al wujudu shabahi. Juróomi nekk. Al wujudul xaqiqi, li Yàlla wax wala yonent bi wax ko, nga dogu ne nii nga ko waxee, nga jël ko à la lettre, comme ni nga waxee ni kaas bi amee, nga xam ne mën nga koo gis, mën nga koo laal, mën nga koo peese, mën nga koo def lu nekk, nga xam ne aaj na interprétation. Wala al wujudul maanawi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii ba tey sama loxo moo ëpp taax mi, ñu seet ne li mu am, biñ ko seetee li mu yor, biñ ko ñibbee jamaa la, muy toll jamaa boo xam ne buñ ko jaayee mën nañ cee tabax 10 taax yu mel nii. Ñu xam ne ci maanaa la wax ne moo ko ëpp, waxul ne moo ko ëpp ci jëmm, waaye moo ko ëpp ci maanaa. Interprétation boobu lu ñu nangu la, mooy al wujudu al maanawi, li mu wax lu am la, mais ci maanaa la. Wal wujudu shabahi, amut niroo, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, yow xiyam daañu indi dee mu nekk xarum seereer, ñu rendi ko diggante àjjana ak safara. Koo xam ne da ngay xalaat ba ne dee maanaa rek la, mënees koo rendi, waaye niroo gi mu niroo lu ñu rendi, ñi nga xamee ne dootu am mukk, ak dee bu keroogee ba nga xam ne dee xew ne dootu am mukk, niroo boobu ñu niroo moo waral mu misaale ko xarum seereer. Koo xam ne delloo ci woo kattan Yàlla teg Ne Yàlla lu ne la man lu dul da ngaa am xel moo xam ne moo lay jiite ci bari, moo la ci moom nga nangu mu leeralal la ci te moo lay jox conviction nga nangu ne niroo boobu ñu niroo dañ war a interpréter kon wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga jox al wujudu shabahi. Al wujudul xayaali mooy lu am ci imagination nit ki waaye fekk na lu amul la, comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ka anni bi Yunus ibni Mata yaxruju kama qaala min batni al-huuti yusabbihu Allah tabaraka wa taala fa tujibuhu al awdiyatu wal jibalu wa yaqulu Allah azza wa jalla lahu labbayka ya Yunus. Mu ne mu mel ne maa ngi jàlloog yonent Yàlla Yunus bu mu génnee ci biiru ngaagal boobu noonu muy sabbal suñu borom, montagne yi di ko aw, Yàlla naan ko labbayka ya Yunus, mu sol mbubb mu weex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu ak bi muy ñëw ci àddina fekk na loolu xewoon bu yàgg ba paase, waaye xam bi mu ko xam ci nooru nubuwatam, ci leer prophétie ba jàkkaarloo moom dafa mel ne mu ngi teew. Moo tax mu ne ka an nii mu ngi mel ne maa ngi jàlloog. Kon ci xayaalam dafa dellu ci imagination xam bu nekk boobu mu teewal ko di ko waxtaane, kooku mooy al wujudul xayaali, interprétation la. Juróomeel bi mooy al wujudul xaqiqi, al wujudul shabahi, al wujudul xayaali, al wujudul maanawi, al wujudul xissi. Am koo xam ne li am ci yëgub nit ki rek la am, waaye amul ci feneen. Ni ki sallallahu alayhi wasallam bi muy julli tàkkusaan ci Madinatu Munawwara, mu xool miir bi ci kanamam, daal di jéggi benn jéego ba tàllal loxoom mel ne ku bëgg a xam dara. Bu mu dellu see ne ah, suñu borom daf maa woon àjjana ci yaatuwaayu miir bi, benn doom laa ci bëggoon a wax, bu ma ko waxoon rek waa dëkk bépp dana leen doy, daal mel. Booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu gisee àjjana ci miir bi, ci xis ko, maanaam ci yëgam la xew, waaye miir bi boo ko gisee, boo ko lambee doo fekk àjjana. Boo bu waxee ne suñu borom wan na àjjana ci miir bi, nga interprété ko ne al wujudul hissi, maanaam am ci àjjana am ci yëgub yonent bi, ci nan la ko yëgee, ni mu ko gisee, wala muy lu mu dégg wala lu mu kii, waaye nga xam ne moom gis na ko wala dégg na ko wala xam na ko, nga xam ne ci yëgam la am, waaye fil xaarij boo ko seetee doo ko gis. Yooyu yëpp ci interprétation yooyu la. Kon mu ngi noonu. Aqida nag gannaaw bi nga gëmee fukk yooyu mooy Yàlla, téere yi, yonent yi, malaayika yi, dekki, jéggi siraat ak dogal, lu am Yàlla ko dogal, baraak yi peese jëfi jaam yoonu xelam, ndaw ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne xeetam bi texe daañ ca naan àjjana ak safara. Bi nga gëmee yooyu yëpp noppi nag, dafa bu yooyu passé dañ ne sa gëm wér na, waaye nag mën nga ne mën nga nañ laa boole ci biir croyant yi, waaye nga nekk ci secte boo xam ne bu dissident la, maanaam nga nekk hérétique, maanaam nit koo xam ne ci bidaa nga gëm. Ni ki tey mu'tazila yi nga xam ne dañuy atteloo xel, ñu dem ba xotti loo xam ne d'accord la orthodoxe, wala ci chia yi, wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax rawafid, wala ñuy wax xaariji, ñun ñëpp pour misaal fan lañu la seen pas-pas jenge dafa yaatu, dana bari te jamono bi du ko laaj, waaye ñun ñëpp borom pas-pas yu jeng lañu. Léegi nag pour yow sa pas-pas jéngul mooy ahlu sunnati, mooy orthodoxie ni mu tëralee noonu nga nangoo lépp, noonu nga nangoo lépp, sa pas-pas wér na. Léegi itam mu def waxtu jëf, waxtu jëf bu ñëwee itam yéene lañ la ca sant, yéene itam mooy nga sellal jëf ji ngir jëmm Yàlla dong tax nga di ko def. Foofu itam géej la boo xam ne mën nañ ciy waxtaan feeg 8 fan du jeex du xaaj, waaye pour ak yaram seenu jote comme ni ma ko daan misaale.
Fa ajaaba wa qad su'ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yujib.
Waaw, pour Cheikh Bassir Lo li nga xam ci bu ñu ko laajee yonent bi, bu ñu ko laajee Imam Ghazali, tax Imam Ghazali tontu ci mu tontu. Moo di am nga yonent bi, Imam Ghazali alayhi ridwanullah, yoon la jaar boo xam ne yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xotti woon la. Loolu moo tax mu ne lu ñu may loon ndigal yonent bi mu misaal ko, mu jàngale ko, mu xam ne lu mu doon, keneen amul sañ-sañu dugg ca. Waxoon naa ci biir exposé bi ne rox bu ñu ko waxee am na âme, am na esprit. Esprit la doomu aadama jago, mooy rox dëgg bi tax ñu ne min aalami lamri, mooy qul ruux min amri rabbi, moom la Alxuraan tontoo. Su fa misaal bi nga xam ne moom lañ wax ne sànq moom la atubaar yi daan misaale ne ñii dem naan ba naan mooy deret, ñii naan mooy cerveau, lu nekk ñi naan nii la demee ba di ko misaal, nga xam ne mooy war li dund, li war a dund rek, bokkul ak li ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu ko laaj moo di maanaam esprit. Alxuraan tontu ne min amri rabbi, wala maa dañ wala rabbaani yi dañ ne ar-ruux min aalami lamri, alaa lahu xalq wal amru. Xalq dafa am, amru am, maanaam xalq mooy création, amru mooy ordre, l'ordre de Dieu. Man itam mun ma cee sore, li ma ci xam.
Ñu def ci turam téere ba wala ne moo ko bind. Bu ko defee pour nit ñi gëm loola la. Téere bi al Madmun Saxiir nga xam ne dañu ne al ajwibatu xasaaliya fi masail uxrawiya, masala laaj bi parce que yi ko daan laaj ci lu jëm ci àllaaxira, ci la laaj boobu nekk. Ruux nag li nga xam ne moom la ulama yi fiñ ci ñemee yam moo di la amrullahi, maanaam ordre de Dieu la. Li ci nit mën a xam jihaadu nafs mooy tax mu xam ko, ndax secret la, du sharia, xaqiqa la. Xaqiqa la bokk duggul ci ilmul muamala, buñ ko xamlee ci bind ko ci téere wala di ko jàng wala di ko laaj mu di la ko wax, beneen secret la. Loolu tax Imaam Xasaali lay mu lay pour bañ ko wax mu ne gannaaw Jibril woon yonante bi mu waxtaan ci keneen sañ ci waxtaan. Lan la alquran doon lay? Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Dafa xam ne nit ñi seen xam-xam néew na ci jamono boobu, néew boo xam ne bu ñu leen bëggee expliquer du ñu du dugg seen bopp mukk. Mën naa am ci milieu boo xam ne ña fa nekk ñëpp nit rabbaani ñu ne lañu, ñoo xam ne xam nañu ilmul mukaataba, ku xam boo ko fa mën naa am ndigal ci xam ne lan mooy roo boobu, haqiqatu roo bu ko seen wax. Xam-xam roo bi nga xam ne moo taxoon moom la ñeneen di tontoo, bu ñu see boo gisee yenn mu fassiroon, maanaam yenn commentaire yu alquran yi ci wasalum ana ñu naan jismun latifun yaxya bi insaan, maanaam wala ñu ne buxaarun latifun, li ñu firi moom mooy suba vital boobu nga xam ne xam ngeen ne nit matériel la, ruux dëgg-dëgg esprit la. Lu spirituel ak lu matériel seen contact dana jafe, seen jafe jafewaay boobu moo tax Imam Xasaali ci téere bi wax ne moo ko bind al naq wa tasfiya. Naq wa tasfiya mooy ëf ak yemale. Mu ëf moo di roo dañoo misaal ne dañ ko ëf ci li muy nekk loola dund. Ñu ne tey léegi mu mel ne safara, misaal naa ko ba tey, bu fekkee ne mbëj wala dàq garab bu dëgër nga bëgg a koo taal, doo mën a ko ci almet bi rek, ndax flamme bi ci boppam li mu mën a commencé lekk lu nooy lay war a doon. Nga wut léegi niit wala nga wut pétrole doxale ko ci diggante bi, ndax pétrole amul ni nga kasaafa, maanaam dëgëraay ak xalaat bi nga xam ne moo nekk ci dàq garab bi wala ci doj bi, waaye itam amul finesse bi nga xam ne moo nekk ci flamme bi. Naka noonu kon ruux bi nga xam ne mooy intermédiaire diggante esprit bi ak corps, moom itam woyofaay bi mu woyof ba nga xam ne matière la, vapeur la comme, waaye woyof na ba nga xam ne matière la ndax vapeur la, waaye woyof na ba jege esprit ci nooyaay boobu mooy jëf-jëf yi nit bi nga xam ne ñax mu nooy la moo xam ne moom la safara si njëkk a taal pour mu bu yànjee ba yànj mën a taal garab bu dëgër bi ak bant bi. Moom mu kitaabu nafs wa tasfiya boo ko seetee noonu la ci misaale, waaye nag yëpp jubluwul esprit. Esprit daal li ma waxoon ordre de Dieu la, mu am na ma min al-ilmi illa qalilan, li ngeen wax ci boobu rek la mën a yem insha Allah.
ما هو رأي الخزالي في الشعر والموسيقى؟
Waaw, ba tey laaj kan la ba tey?
Bachir.
Bon, Cheikh Bachir ba tey ci li nga laaj ci Xasaali lan mooy xalaatam ci musique ak way. Très bien, Xasaali traité na moom ci kitaabu aadaat, rubul aadaat wala muamala, lépp la traité. Musique ci boppam ku ne xam ne lu am xatar la, lu am xatar la mooy lan? Amul dara lu mën a agir ci rooxu doomu aadama mu gaawee ne musique. Jàngkat yi dañ koy misaale ne ni chrétien yi gisee la grâce de Dieu ni mu mën a transformer xolu nit ki mu jóge ci yéefar ci saa si daal di nangu ak ci saa si comprendre ba jooy gëm yàlla. Musique noonu la gaawee jëfam, bëgg loola la léegi, wala mu triste loola léegi, wala mu sawar loola léegi, wala mu nelaw loola léegi, lu gaaw la ci musique. Boo jàngee histoire, maanaam biographie Farabi boobu ma waxoon sànq, deuxième philosophe après Ahmad Kundi, moom Farabi avant Avicenne, avant Ghazali, avant Al-Murad, ni mu foore woon ci musique, nee ñu ñëw na ci kër benn buur, fekk ñuy waxtaan, mu daal di lamb poosam, génne ay bant, daal di koy composé, def ko na mu ko neexee, daal di tàmbali tëgg, ñëpp di ree, di def teg teg teg, di ree ba seen rangoon jaar mu daal di koy rocci, dellu roofaat ko beneen manière, commencé tëgg, ñëpp di jooy, di jooy ba seen rangoon ci boor, mu dolli ko rocci, roofaat ko beneen, daal di tëgg ba ñëpp jóg di fecc, mu dellu ko rocci, roofaat ko beneen tartib, tàmbali tëgg, ñëpp nelaw, mu daal di jóg jéggi leen dem yoonam. Kon lu demee noonu Xasaali du ko sàggane mukk, moom mi nga xam ne tërbiya, yar ak yeete ak jubal nit moo ko tax a jóg. Lan la wax ci musique, lan la wax ci way? Mu tàmbalee ci shi'r, shi'r maanaam poème bi, poème nga xam ne moom la ko arab yi daan def avant islam ak lépp, parce que maanaam poème anti islamique ñu jiitu bi islam daan ñëw ak soxaw jaay les grands poètes ñu daan tuddee, ñu recueillir seen way yooyu di ko dajale ba def bind ko ndox mu mel pour di ko teral ak ko ci saabu bi naan ndax boo ci ñëwee dina mel moom mu def ñu wax ko ci. Shi'r ci boppam Xasaali bi mu ci tàmbalee ne ash-shi'ru kalaamun hasanuhu Évidemment am na xew-xew boo xam ne bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci conquête Makka, bi mu jógee Medina ubbi Makka ba dugg, benn shaa'ir, xam nga shu'ara bu ñu daan def insha, dañuy joxar bi di jóge ko toog, di mel ne ñuy bàkku, di def ay gestes daal yoo xam ne day d'accord ak maanaam li ñuy wax. Waaye lu mu ci mën doon, nit ku gëm bu toogee ci kanamu yonente bi, alquran yar na jullit ñi ba tàyyi ci bu ngeen toogee ak yonente bi, bu leen mel ne ku jekkaale kenn ci yéen, bu leen yëkkati seen baat ci kaw baatam, loolu day yàq seen jëf, ni ko alquran waxee. Shaa'ir boobu di sant yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko déglu. Seydina Omar dal di wax ne ko: "Afi xaramillahi wa bayna yaday rasulillahi taqulu fujra?" Ci xoromu Yàlla bi muy Makka ak ci kanamu yonent Yàlla bi ngay wax waxi caaxaan yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bàyyi ko Omar, daax yaa Omar." Mu daal di ne loolu moom wax la joo xam ne la ca rafet rafet na, la ca ñaaw ñaaw na. Maanaam boo xasee nit, gàddu nga ak kooku, tooñ nga ko. Boo ca waxee luy fen, fen nga, mu mel ne nga fen ci lu dul tooñ. Boo waxee dëgg noonu, boo tegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga màggal Yàlla ci woy, Yàlla nga ko màggal ci leen lu dul woy. Te sax woy am na ay xasaay, daañu wax ne surtout yenn ci baxaw muy rajab ci ñaan, neen ci la gën a gaaw a nangoo, ndax xususiyee boo xam ne moom itam pour mu dugg ci jamono bi du mag dana yaatu, ndax ay wax wax yu bari nekk ci biir. Waaye way Xasaali yi mi ko gisee ne gannaaw buñ ko nattee ci natt bu wax, wax xam ngeen ne li ma waxoon sànq ci afat lisaan yi, gàtt lamiñ, wax nit dana boyal benn baat, ñàkkal ko solo, lu garaaw garaaw la, dana am conséquence yoo xam ne yu doy waar la. Nit mën naa wax ba ñu rey nit, nit mën naa wax ba nit dootu tekki dara, nit mën naa wax ba ñu yëkkati nit te fekk ñëwul fañ ko teg yu bari. Way ci boppam ci gannaaw fekk it bi ma waxoon ne musique ci boppam luy jëf ci xolu nit ki la. Da Xasaali gis na ne ci temps guerre yi biñ daan conquête l'islam yi, bi nga xam ne jullit ñi dañ daan xeex ak yéefar yi, am na ay shu'ara yoo xam ne dañuy way di tagg jaloore maami yéefar yi, di leen wax nu ñu masoon a tedd, di leen wax ne nitu caaxaan koo xam ne dafay ñëw naan nit ñi ñëw leen ci diine, te li muy wax kenn xamul lu muy indi, te suñu kenn mësu koo xam, yow di ko wax di yàq bopp nit ñi, ak di way way yoo xam ne dañ ciy wax yoo xam ne day tax nit ñi gën a jàmbaar. Loolu joxoon na way xiima joo xam ne arab yi tegoon nañu way foo xam ne képp koo ci xam ne am nga benn shaa'ir, benn poète, dañu daan mel ne que ni ñuy wolof yi daan def ci bu njëkk wàcc alxuraan, ni ñuy toggee ay ñam woote kontaan, parce que lu tax am nañ koo xam ne moo leen di défendre. Ku leen xas wala nga xas kenn ku bokk wala nga waxal leen dara ci woyam, ndax woy dafay wax ju gaaw a siiw, duñu gaaw a mokkal te duñ ko fàtte. Bu ko defee lañ ci wax mën nañu wax tagg nit, mu daal di siiw xas ci àdduna bi, ñëpp di ko waxtaane. Boo fekkoon ne nit koo xam ne kenn xamu ko la, war na daal di daaneel nit, wax ko lu bon ba xolu nit ñi dootuñu ko gis muy ko am solo wala ko mag. Yooyu yëpp xatar yooyu yëpp Xasaali yi daf ko cee misaal lañ ca mat a wattandiku ak la ca mat a jëf. Wane itam nag way ci boppam ni nga xamee ne musique noonu lay dindee, noonu lay yëngale xol. Ahlu tasawuf, maanaam mystique yi, ni nga xamee ne noonu la ñuy dal di wëlbatee ci kaw li ñuy wax sama lañ koy wax sama ba ci biir mutasawifa yi, dañu koy organiser xarka lay doon boo xam ne day am ay nit yoo xam ne am na seen façon fecc bu ñuy fecc, du doon fecc mais dañuy ñëw wër di dox ab géew di ko way ci fabin ni ko waxee, xam nga ci fabin wax yi comme ni ma waxoon ci musique Farabi di jooyloo, musique am na yu reeroo, am na yu kontaan, am na yu jàmbaarloo, am na yu kayal ak yooyu. Ñoom ñu utiliser ko ci na nga xam ne noonu la nit ki di jëmee xolam ci Yàlla, di fàttali ko ak cofeel sopp dara ak cofeel gi ni mu mel, di ci wax bonaayu àdduna. Yooyu lañ utiliser ci anam luy jëmee nit ci Yàlla, di ko wane itam na muy dëddoo lépp loo xam ne lu jëm ci lu ñaaw la. Ñu ne nag kon musique lu am xatar la, maanaam lu dangereux la, lu délicat la, loo xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo ci luy lor, comme mën na ko jëfandikoo ci luy jëriñ. Wasaal yu nag boo demee ci Rubu Aadaab, ci Ihya Ulumuddin, waxtaan nañ loolu lépp, ci yëpp étudié na ko, wax ni ko nit ki war a waxandikoo ak yi mu ci war a jëfandikoo, li ci dagan ak li ci tere, ak baat yi nga xam ne moo dagan a déglu ak baat yi daganul a déglu. Séddale na musique di génne ci bant, di génne ci weñ, di génne ci karaw, di génne ci lamiñu nit ak nit ki bu li nga xam ne moom la ñu war a wattandiku ci xale boo xam ne bi saxul sikkim, saxul mustaas, saxul dara, ak jigéen ji waaye bi yëpp amul dara lu mu ci bàyyi. Dafa bare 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 ba koo képp koo xam ne kii bëgg ngaa sóobu yoonu Yàlla, wala nga bëgg a jaar ci jub, wala nga bëgg a nekk ci jamono te wattandiku yi maa ta wattandiku, bëgg a sàmm sa xol ba mu leer, ba nga àgg ci Yàlla, wala nga mucc ëllëg, war nga seet yooyu la. Kon Xasaali yi li ma waxoon rek ne bokk na ci penseurs yi gën a mag ci àdduna, waxuma ci lislaam, ba nga xam ne jaamu yi seen bopp, ñi nga xam ne sax ñëwuñ ci lislaam, dañoo ittewoo trop trop liggéeyam, ndax liggéeyam dafa am solo. Loolu laa tontu ci affaire musique ni ko Xasaali yi gisee. Mënu mën a def dafa bon a bañ ñëw musique araam na, ñëw.
Yoo xam ne nit ki war na cee jaamu Yàlla. Waxtu xam ngeen ne Yàlla ni mu wutalee nit ñi la wutalee béréb yi, la wutalee jamono yi. Am na jamono yooyu boo dee ñaan ci la gën a nangoo, am na jamono yu ëpp rawxaaniya, am na itam nit ñoo xam ne seen ñaan la Yàlla gën a nangu ndax nangam ak nangam. Pàkk suuf yi itam am na ci pàkk suuf yu ëpp rawxaaniya, comme garab yi am na ci, comme kurus gi ngay kilee ci li mu jógee, moo xam doj la wala bant la wala bantu garab sàngam la, yëpp yu ci nekk am na ay rawxaaniya. Yooyu yëpp nag, comme hadis bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suñu borom am na ci ay heure ci seen bisi jamono bii, bis yoo xam ne day jegeel yërmande boppam, na ngeen fexe tànn jamono yooyu ngeen gaa taatan seeni ndab ngir taw barke ak yërmande ak leer boobu dugg ci yéen, dugg seeni xol. Moo Xasaali yi sori na trop ci jamono yi nga xam ne ci la jaamu Yàlla gën a bare. Bu ngeen seetee itam Masaalikul Jinaan, jamono yi wax awqaatul ijaaba, waxtu yi nga xam ne ci la ñuy nangoo ñi gën a nangoo ñaan, nit ñi gën a nangoo.
Adduna bu lëj boo xam ne nit jafe na lool, jafe na jafe boo xam ne kenn mënula am, mënatu la am, waaye day gën a jafe rek, day gën a jafe. Kon li leen war moo di nañu xam lu, nañu xam lu, ndax kullu man laa yafqahu sharra yushiku an yaqaa fihi lañu wax. Ñu àgg ci jamono boo xam ne xel yi dañoo tekkiku, tekkiku jëm ci seytaane. Kenn ku nekk la nga nekk, buñ la dégloo nga wax ba mel ne loolaay di jub, xam nga lu gën a dëng. Képp koo xam ne sa xel ubbikuwul, jaaralewuñ la ay bërëb, boo génnee ñu selaw li la. Ñi nekkul ci lislaam ak yeneen kuréel yi ne ci lislaam, kuréel yi nekkul ci lislaam seen mbir nëbbuwul. Li ñuy naxe nit ñi alal ak place bu kawe. Moom la ñu yóbboo ci nit ñi, yóbboo ko seen xel ba jaar nañ fa ñu bëgg ñu jaar fa. Jullit ñi ci seen bopp ñoom it teqalikoo nañ teqalikoo yu bari, di ay kuréel yu kuréel, ku nekk ne fii la, fii la, fii la, fii la, fii la, kenn ku nekk xeeb sa morom. Adduna bi gëndoo ba nga xam ne lu xew ci benn pàcc àdduna yi dana wër àdduna bépp, ndax télévision yi ak téléphone yi ak rajo yi. Nga xam ne kon yàqu-yàqu dajal na àdduna. Li nga xam ne bu njëkk amoon na ci tubaab bi ci discipline, maanaam ba tey ci yar la bokk, waaye moo ne mooy nizaam, xamoo ñu ko mën a tuddee ci wolof nizaam. Ba tey mu dellu ci kilifteef. Réew mi amoon nañu ngër mu ñu nekk, nga xam ne ku fi jullit rek yaa ngi ci ngër moomu. Ngër moomu ñu nekk, jàngini alquran yi ñu am jàngin woo xam ne moom lañ ci tànn, ku nekk ci réew mi rek jàngin woowu ngay jàng. Mu am itam xalaat yoo xam ne moo fi njëkkoon, l'islam ci la duggaale ci xalaat yooyu, doomu aadama yëpp jàpp ci. Gannaaw bi léegi dëndoo bi àdduna dëndoo, ñii xalaati réew mu nekk dajalo daje ci na fi, xalaat réew mu nekk daje na fi, te ñi ñuy indil xalaat yi jànguñu ba ñor, ba yeewu, ba xam-xàmmee. Ñenn ñi fa xalaat yi gën a jaxasoo la ñu tàmbalee xam ña leen doon xamal di borom xalaat yu wuute yooyu le. Ñu ñëw, yooyu yëpp gën a jaxase jullit ñi, gën leen a féewale ba duñu ànd ci dara. Muy njaxas loo xam ne dugg na ci jaxase réew mi, jaxase jullit ñi, yàq leen, te li ci ëpp ay jullit seen bopp rek ñoo ko def. Dëkk réew mi, jàngum alxuraan ni ñu daawoon jàng, téere yi ñu ci daan jaay ci sax téere njàng moomu rek la, mu gis bu leer boo xam ne amul wuute, ku yàq ñu xam ne lii yàq la, ku jàng njàng mu jub ñu xam ne ci njàng mu jub la. Jaxasoo bi tax na bépp qiraa dugg na ci réew mi, ba kuy jàng bu yàqee doo ko xam, bu fekkee ne xamuloo juróom-ñaari njàng yëpp, bu yàqee doo ko xam, bu yàqul doo ko xam. Parce que itam yàqu-yàqu boo xam ne dafa waroon a ànd ak xam, bu fekkee ne dafa dugg ci réew moo xam ne ñëpp dañoo xam wala ñu gën a bari dañoo xam, lor ja du bari. Waaye ci réew moo xam ne xamuñu dara, dana indi li ñuy wax fawda, mooy njax. Noonu ñu ko indee ci alquran, noonu lañ ko indee itam ci pas-pas yi.
Xam ngeen ne pas-pas moom fekkee ne aqida bu jëm ci tawxid la, islam du ca bale dara, islam balewu ci dara. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon na sama xeet wi dana teqali ko 70 kuréel ak ñett, ñii ne ñeent, ñii ne ñaar, ba ci juróom-ñeent. Benn kuréel ci nit mooy di fab tànkam teg ci kaw sunna. Amul benn kuréel bu dul ne yaa ngi woote ne yaa fab sa tànk teg ci kaw sunna. Ñu ne kon luy feeñal dëgg, lan mooy feeñal dëgg? Xam rek, jàng ba xam, kenn bañ laa nax. Amul dara loo xam ne lii ci lislaam da nga ko wax muy lu wér, lu dul ne am na ñoo xam ne wax nañu safaan ba wala lu juyoog moom, wéeral ko ci aaya wala hadis ci seenu wëlbati. Léegi bu fekkente ne dañu dem ne jamono yàqu na yàqu koo xam ne dañoo firi ci xel yi, kenn tënkootul ci lenn, ñàkk tënk ci lenn lu muy jur, ñàkk tënk ci lenn lu muy jur. Lu tax réew mi yëpp ñu tënk woon ci ngirum imam Malik Ibnu Anas radiyallahu anhu, léegi ñu dindi ko sànni? Mooy ñi xamul te bëgg a wane ne xam nañu, ñooñu dong la. Ñu dem ba bëgg ne Malik ay waxam amul solo, mooy ñi xamul sax li Malik wax, ñooñu dong koy wax, waaye ñi xam li Malik wax moom Malik daf leen a yéem. Borom xam-xam yëpp daje nañ ci ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne yushiku an adriba naasu abatal ibli wala yajiduuna aaliman a'la min aalimi almadinati, lim ci jublu imaamu daari hijra mooy Malik ibnu Anas radiyallahu anhu. Léegi nga gis nit ñi di takk seeni gëléem ak seeni fas di wuti borom xam-xam te duñ gis mukk ku raw Malik ci Madina. Malik lañ ko firee Shafii, ñu firee ko xadis bi ne rahimallahu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u sibaq al ardi ilman. Yàlla na suñu borom yërëm waa Quraysh, am nañu borom xam-xam boo xam ne dana feesal déndi suuf yi ak xam-xam. Ñu dem nag ba ne ay nit dong lañu woon, dañoo am seen xalaat, man it dama am sama xalaat. Moom loolooy dëgg, moom noonu la ko gisee, man nii laa ko gisee. Muy mel na rek ni ma koy faral di misaale, ci jàng tubaab ba am certificat d'études wala mu passé ko at miwul, mu dem ca médecin ba nga xam ne day faj, dafa jàng ba am diplôme médecine am, mu ne li mu ma wax mënu ma cee d'accord, noonu la ko gisee, man jàngoro ji man du ma ko fajee nii, li mu wax amul, man rek la demee. Kum neex nga wax, kenn terewul kenn, kenn newul kenn doo fi waxee. Kon ñi xamul ñoom lu leen di xamal, ñi nga xam ne mënuñoo xàmmee ñi wax li am ak ñi wax li amul, lu ñu leen di xàmmee. Moo tax ma ne xale yi, jamono bu metti ngeen jëm, li leen war bu ngeen bëggee lislaam bi sax fi te bañ fi jóge mooy ni ngeen ko jàng ba xam ko bu baax, ni ngeen ko jàng ci ñi ko xam ba mu leer, ngeen ko jóge ngeen am fullay téye ca. Daanañ wax, mag ñi daanañ ko misaale naan buñ demee ba ci mujj jamono am sa diine da nga koy yóbbu ba ci sa bën ba mujj, xam nga ni ñu ko tuddee woon, roog seen nga tenc ko fa, boo ŋaangee rek mu wadd wala waaye loqati ko ci lan. Koo gis rek la mu nekk lay woote, boo ko toppee te woyof bopp rek mu génn la ca la nga nekkoon, yóbbu la ca la mu nekk moom. Fii nag Sénégal nag l'islam bi sell la fi nekk, moom la fi mag ñi indi woon, l'islam bi sell yoo xam ne ji amul dara lu ci nekk. L'islam bi sell jooju mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñaari ñett ñi sax bu ñu àndee nañ sàkk njiit, kon njiit mënul ñàkk. Li ñu waxoon sànq ci kilifteef, ku amul kilifa jinne di sa kilifa, kilifa dara lu tënku ci béréb fi ngay tënku nag na fekk ñi nga xam ne dañ koo xam tànn la gën, amuloo jotug yow bëgg a dem sànniwaat ndax mënuloo ko. Muy mel ne ki nga xam ne dafa ruuj toolam ba mu set, mu xolli gerteem wala mu defar dugubam mu taw, mu ji ko ba mu ñor, mu góob ko ba soq ko, wal ko ba mooñ ba tay ba am cere ba tibb ko, Ba siim ne la ñëwal lekk, nga ne damay bay, damay ruuji. Noonu rek la mel. Ndax xadis yi nga xam ne ci la nit ñi sukkandiku, xadis yi saxaaba yi seen bopp dajale wuñ doon xadis, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan tere ku bind lu dul alquran, ndax bañ alquran jaxasoo dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ba am 120 at, ñu soog a tàmbalee bind xadis di ko dajale. Bi ñu tàmbalee dajale xadis yi nga xam ne xadis yi mu tasaaru, ndax sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee bàyyi na fi lu mat 20,000 doomu aadama ak juróom-ñett yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga looy nekk li ci waxi yonent bi. Ñi nga xam ne jële nañ ci moom lu mat 800 xadis, ba ci ñu jële ci moom 500 xadis, ba ci ñoo xam ne jële nañ ci moom 1000 xadis ak lu topp ba 2000, ak ñi nga xam ne ñetti xadis ak ñaar lañ. Nga xam ne kon saxaaba yi biñ fi nekkee, bu dara xewee dañuy laajte ku fi mës a dégg yonent bi wax dara ci lii xew, ndax ñoom dajale wuñu xadis yi. Biñ fi jógee ba am 120 at, ñu tàmbalee dajale hadis yi. Ñu njëkkoon na tàmbalee dajale hadis bi, seenu fan mayu leen ñu dajale lépp. Ñii dañ ciy dajale 7000 hadis wala 40,000 hadis. 40,000 hadis yooyu mu wóor leen ne yi ci jaxasoo te yonent bi waxu ko bari na trop. Ñu di ko sellal, di ko sellal, di ko segg, di ko segg ba génne ci 3000 wala 4000 wala 2000, nga xam ne yooyu moo leen di doy, ñu téye ko ca. Ñu judduwaat seen gannaaw ñëw fekk ku dajale 4000, nga jàng la mu dajale, dem seeti keneen ku dajale 2000, nga boole ko la nga xamoon te fekk keneen ku dajale 1000, nga boole ko. Nga xam ne kon yow ñeent yooyu ñëpp li ñu xamoon yow kenn xam nga ko. Ñu di ko def ba nga xam ne kenn ki day xam lu tolloog lu fukki borom xam-xam xamoon. Nga xam ne lu jamono gën a yàgg, lu jamono gën a yàgg rek, borom xam-xam yi di gën a dajale hadis yu bari. Ñu dem nag ba def ko fànn boo xam ne dañ koy càmbar, di ko segg, ndax xam ne li yonente bi wax ak li mu waxul, ba tànn yi ca gën a wér, yi ca gën a wér itam ñu tànn jamono yi ko yonente bi doon wax ak la taxoon, ndax ci la gën a jege jamono yonente bi rek. Boo gëstoo mu gëstu, ngeen tolloo itte, mu gën laa xam, ndax la mu gën a jege waxtu wa nga xam ne moom la ko yonente bi doon waxee, gis ñu gis ñu gis ña fekkoon ba mu koy wax. Ñooñu ñi nga xam ne nag ñoo tànn xadis yu wér yooyu ba tëral ko mu wóor. Boo xamee xadis yooyu yëpp te xamuloo usulul fiq, jaar fa ñu jaaroon ba tëral fiq, doo mën a am yoon wu jub, ndax doo dajale xadis yëpp te mën ngaa tëral masala moo xam ne ci sa farlu ak sa xiyaas nii la demee, fekk am na xadis boo xam ne dikk na ñu jàng ko mu dindi loolu nga xalaat. Kon da nga war a dajale xadis yëpp bala ngay nekk mujtahid, wala yi ci gën a bari, ba noppi xam usulul fiq ñi doon tër fiq nan lañu ko tëree, ci yan charte ak lu ñu tëraloon, fu ñu jaar, yoon wa ñu jaar. Loolu lépp nag ñu di ko def ba àgg ci tànn la gën a sell. Noonu ñu ko defee ci fiq, noonu lañ ko defee ci tawxid, noonu lañ ko defee ci tasawuf. Tawxid mooy lan? Tawxid, waa réew mi dañoo nekkoon ci mbirum Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari, ahlu sunnati ñi ci ëpp doole ci mbiram la ñu nekk ci tawxid, ndax mboolem fuqaha yooyu borom ñeenti ngir ñi ku ci dul Ahmad ibnu Hanbal sa ngir fiq rek la, da ngay jàng ci moom fiq ba noppi jàng ci meneen ngirum borom tawxid, jàng ci tawxid. Imam Ahmadu moo mi mujj ci borom ñeenti ngir ñi moo boole tawxid ak fiq, waaye imaamu Ahmadu du woon imaam ci tasawuf, ndax moom ak imaamu Shafi mi doonoon sëriñam dañ daan bóof ci kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne amul woon xam-xam, waaye suñu borom daf koo xamaloon tasawuf, muy nit ku ragal yàlla, nit ku xam yàlla. Imaamu Shafi bu ñu ko masaan ne borom xam-xam bu toll ne yow di bóof ci kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne amul xam-xam, ñu ne la da ngeen sa gémmiñ waay, ana lu ñuy doyee xam-xam lu dul bëgg a mel ni kii. Imaamu Ahmadu noonu la daan waxee moom it. Naka noonu Ashaybaanu Raay noonu lañ daan boofu ci kanamam ak Naasiful Badawi. Nga xam ne kon ñoom muy Malik ak Shafi ak Abu Hanifa ak Ahmadu, ñoom ñi nga xam ne ñëpp ci ñoom la ahlu sunna di sukkandikoo li faj ci ñoom, ku mel ne al Awzaa'i ba ca Sham wala Layth ibn Sa'd ma ca Misra, boroom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne ahlu sunna ci génnuñu leen, ci ñoom lañ yem, ñoo nangu ñi nekkoon kilifa ci tasawuf ba nangoo nekk seen gannaaw. Imam Ahmadu bu daan jàngale ci Bagdad, ba gàtt Abu Hamza al Baghdadi yi nekk ci wetam daf naan ko: maa taqul fii hada yaa suufi?
Yow mi nga xam ne suufi nga, Yàlla leeral na sa xol, loo wax ci masala mi, lu mu ko wax ci lay wéy. Imam Ahmadu Abdullahi doomam bu ma saan ñëw, yow nii ngay boofi ci kanam Maaruf Karxi, ndax Maaruf Karxi am na xam-xam? Mu ne ko noppi, lu ñu dee xam-xam, lu ñu bëgg a mel ni Maaruf. Maaruf lu mu meloon, ragal Yàlla, xam Yàlla, ragal Yàlla, xam Yàlla nag ñu ngi koy jële ci nit, doomu aadama ci boppam. Yàlla sax ko mu ne cëpp ci suuf, doylu ba soxla ba aajowul nit ñi. Bu juddoo nit ñee koy for, ñoo koy sang, ñooy dagg lu tëm bi, ñoo koy ngénte, ñoo koy jàngal, ñoo koy yar, bu deexee ñoo koy sang, ñoo koy sang, ñoo koy jullee. Doomu aadama mënu la doylu wëlis doomu aadama.